أولئك القوم لا يشقى جليسهم، يجاذبون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق صادق له. أولئك القوم لا يشقى جليسهم، يجاذبون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم.
Aba, maa ngi lay nuyu.
Mais Ouzin, maa ngi lay fay, di nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi seetaan waa Sénégal 7 yëpp yëpp yëpp, di bégg ci ñoom bu baax a baax, di nuyu sa caméraman bi, waaw.
Alors Aba, tey ñu gis ni tey màggal bi tey la, bëccëg bi tey bi, nan nga koy dundee en tant que talibé?
Ah, di sant rek, sant ndax xam nañ màggal gi li ñu fi indi, ñun ñëpp xam nañ ko. Sant le Serigne Touba, Yàlla sunu borom moo ñu fi indi, mu nekk mbég goo xam ni tabarkàlla, xam nañ fi mu tàmbale waaye xamuñu fi mu yem. Donc ñëw fii ci biir Sikori yi di fi santaat Serigne Touba, loolu dafa nekk lu war, mais moom moo tax loolu rek moo ñu fi indi, di bégaat bu baax a baax encore, di kontaan.
Ñu gis ni moom dafa jege jeunes yi trop, macha Allah, jeunes yi ñoo ko bëggal seen bopp. Lan nga gis ni moom moo indi technique bi ba jeunes yi jox ko bopp, jox bopp?
Mais dafa xam li war, xam lan mooy ndaw, ba pare doon it ndaw, donc ànd ak xale yi, xam li nu bëgg, mu fekk si leen ci, waaye benn stratégie boo xam ni moom la tegal, du gaañ kenn ci bu lay woo, te bu wootee ñëpp wuy si ko. Donc moom moo tax xale yëpp ñëw wuy si ko.
Dañ naan reetaan bu bëri bi ngay reetaan si moom.
Waaw, man dama ko bëgg, man lépp ci moom laa koy royee. Man dama ko bëgg lool, lu mu def dama koy bëgg a def, ni mu mel laa bëgg a mel, li mu doon mënu ma koo doon, waaye tabarkalla dama koy roy, dama koy roy bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Est-ce que ça t'arrive souvent ngay liggéey si biir liggéey ba mu yàgg, nga def dara, si xel nekk si moom, nga arrêté, soit nga def benn wax boo xam waroo ko wax wala dara, si xel nekk si
Waaye bu ma juumee moo may njëkk a woo, bu ma juumee bokk na ci ñi may njëkk a woo, parce que bu ma juumee moom la ñuy woo wax ko. Donc moom daf may woo ne ma dégg naa lii ak lii ak lii ak lii, lan moo ko waral? Day déglu nga wax ko li nga xam ni moom la, mu indiwaat la, tegaat la ci yoon, parce que loolu mooy rôle am ci ñun. Sunu sëriñ la, sunu kilifa la, mais waajur la ci ñun. Donc borom daaru ñu fi ñu féete dafa bari, confident la, conseiller la, li mu nekk ci ñun yëpp dafa bari, waaw. Donc moom.
Ñu gis ni année yu la passé, parce que sa sëriñ la, sa papa la, sa lépp la, da nga doon ñëw naturellement comme sama genre yi, kenn du la bàyyi xel. Léegi booy ñëw, nit ñi di la bàyyi xel, nit ñi di la sóoraale, di bëgg sinap ak yow. Changement boobu noonu xaw la sonal tuuti?
Waaw, mais dara sonalu ma ci dara, parce que li ngay doon fi ngay liggéeyee nga koy doon. Boo ñëwee fi taalibe ngay doon comme taalibe yëpp. Donc année yi ñu fii ñëw te de nekkuñu woon dara, kenn xamuñu woon, donc peut-être moo gënoon a yomb ci liggéey bi. Mais année yi mettiwul, ak cant rek la. Li Yàlla namm ci ñun moom la ñu def, awale ko ci borom daaru, ñu sant la ñu doonoon. Bu ñu nekkoon suba leneen ak leneen lu ëpp li ñu nekk tey, moom lii la ñuy def, parce que lii la ñu xam, lii mooy suñu wàll ci yoon wi, lii rek la ñuy waaw. Xam ni boo koy wax am na yoo xam noonu am na non, man dara bettu ma en tant que julit, en tant que taalibe Serigne Bamba, yaakaar borom daaru, dara bettu ma, parce que lu xew rek gis nga Yàlla bëgg na ko gëm, mais bëgg na ku ko wóolu ba lu mu dogal nga nangu ko. Donc loolu rek la demee. Man nangu ndogalu Yàlla moo ma indi peut-être fi ma toll nii. Man lu Yàlla dogal ci man dama koy nangu. Bu neexee damay sant, bu mettee damay sant, bu gaawee ma sant, bu yéexee ma sant, bu njoolee ma sant, bu gàttee ma sant, lépp ak cant la pour man, waaw.
Sénégalais yi am cofeel si yow, bëgg la. Est-ce que yaa ngi moytu bu baax a baax? Parce que sénégalais ni ñu lay yëkkatee parfois noonu lañ lay wàccee. Est-ce que yaa ngi sóoraale njuumte yeeg ñenn ñi di def?
Waaw, mais ñun ay nit dong lañ. Xam nga sama morom yi juum ak maa leen dàq juum. Nit mooy juum. Sénégalais yi lay yéegal ak di la wàccee dañuy juum. Yàlla rek moo dul juum. Donc tey jii boo nekkee ci benn métier boo xam ni wax la pour nga def ci erreur dafa yomb, mais li bëggloo nit nit ñi du nit ci jëm boppam. Yàlla suñu borom mooy ubbi nit xolam, dugal ci nit. Donc nit kooku mënul yëkkati nit may wàcc nit. Yàlla mooy yëkkati nit, mooy wàcc nit. Sénégalais ñoo lay yëkkati, ñoo lay wàcc déedéet. Yàlla mooy yëkkati, mooy wàcce. Suñuy ñaan Yàlla yëkkateeg wàcc yooyu yëpp sax mën naa ñàkk. Nanu ñaan Yàlla li gën ci ñun mu koy def ci ñun. Ay succès ak ay yooyu yëpp yeneen affaire la, ndax nit mënu fee nekk éternellement. Yàgg yàgg alfaam yoo xam day jeex, mais yëkkati beeg wàcce bi ci loxo Yàlla la nekk. Nañ ñaan Yàlla mu def ci ñun li gën ci ñun.
Ñu gis ni tamit da nga respecté bu baax a baax sa aîné yi, ñoom Boubs. De temps en temps da ngay jël ay photo di ko posté sa Instagram wala Facebook. Ban rapport nga am particulier?
Man lu rafet rek laa bëgg, ci lu rafet laay dox. Mënu ma nekk animateur di def humour, di reetaanloo nit ñi ba pare di def lu ñaaw. Doo dégg ci man lu ñaaw. Ah, bu ma juumee xanaa, wala nga dégg wala nga gis ci man lu ñaaw. Lu rafet laa bëgg, moom laay xëy, ci laay gont. Animateurs yi fi nekk yëpp dama leen respecté, mag ñeeg xale yeeg ñëpp laa respecté, bëgg ñëpp, di ànd ak ñëpp nag. Mën naa tooñ trop.
Waaw, tooñkat laa, mën naa tooñ trop, mais dama bëgg lu rafet quand même. Waaw, di bëgg ñëpp nekk ci jàmm.
Fi ñu daanalee Abba, projet yi, parce que maa ngi dégg si wéru bay ñu ne Abba day waaj a ubbi benn site d'information.
Waaw, man am naa site internet parce que tamit dañuy liggéey te ci wàllu digital la ñu nekk. Ñëpp ci loolu ñu gën a xam. Donc nu ñu gën a def ba ci avancé dañ koy def. Am naa agence boo xam ne day def ci communication mais digital, parce que am nañ ay entreprise yu bari yoo xam ne seen ay page ñoo leen ko yoral. Donc dafay baax ñu structurer ko, daal di koy gérer, mu demee noonu. Mais am na yeneen projet yoo xam ne mu ngi ci yoon bi di ñëw, parce que bu ñuy liggéey dañuy avancer. Et quand même ci liggéey bi ma nekk, man homme d'affaires la, man businessman la. Dama bëgg di tey ma yem fii, déwén ma yokk foofu. Yàlla moo dogalee noonu ci man. Balaa may dugg ci métier bi, ci ay affaire laa nekkoon, Colobane, jaay, jënd, yor prêt à porter. Donc teel naa dugg ci entrepreneuriat, teel ko bëgg. Donc su ma ñëwee ci métier, benn plus la, mais ci lancé bi ma nekkoon rek ci laay continuer. Donc ñu ngi ci ay projet di teg yii nit ñi war na ñoo xam ne ñoo ko moom, yee nit ñi war ñoo xam ne ñoo ko moom, ndax ku ñëpp xam fi nga jëm.
Dafa am yu war a feeñ ak yu war a Feeñ, yu war a feeñ dina feeñ.
Ak yu war, waaw, dafa am yu war a Yu war a feeñ dina feeñ, ñëpp xam ko. Mais am na yeneen yoo xam ni peut-être warul feeñ, du feeñ, mais sant Yàlla quoi. Dañuy liggéey, war a yokk, di ko sante Yàlla, te macha Allah ñëpp bëgg nañoo yokk, te Yàlla ak ñuy dimbali quoi, waaw.
Ça a été un plaisir, kontaan.
Non, le plaisir est partagé. Man tamit sant naa bu baax Sénégal 7, di nuyu sama grand papa Ngagne, donc di nuyu ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp ñëpp ñëpp, ñoom caat ak équipe bi yëpp, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Kontaan naa.
أولئك.